Bëgg yéen ñëpp ngeen yeewu. Ma wax leen wax ju am important. Gis ngeen seen tarixa yi ngeen di dund, bu dee dëgg la, du ngeen jiwaloo ak Seex Mbàkke sax. Déglu leen bu baax. Kii mënta wax ne alquran lay dund. Yow nga ne sa tarixa ci alquran la basé wu, mu wax nga weddi ko. Man maa ngi ci tarixa, maa ngi ci faydu, taalibe Baay Ñas laa bëgg a doon, mais suma xarit la, dañuy déggoo, musul maa wax lu Baay Ñas weddi. Kon daw Seex Mbàkke gi, da ngeen nekk ci ay fen yu ngeen bañ mu weer, wala da ngeen nekk ci lu ngeen xamut, lam leen di wax ngeen weddi ko? Question boobu, bu ngeen ko tontoo seen bopp rek, du ngeen ko noonu. Xaw ma ndax yéen a ngi dégg message bi may jàllale wala déggu leen ko. Dama wax ma ne yéen murit yi, yéen waa Tiwaawoon, yéen laayeen yi, yéen xaadir yi, yéen waa taalibe Baay Ñas yi, yéen yàlla yàlla yi, su fekkee ne la ngeen nekk dëgg la te ci alquran la basé, kii di wax alquran, du ngeen mën a noonu te doo ko daw te danga koy confront. Ayoo nga ne li nga nekk sunna la, sunna mooy dëgg, dëgg gi mooy alquran. Kii mu ne alquran lay wax, nga ne non, mënuñoo déggante, xéeféer la, dafa bon, gëmut yàlla, gëmut yonant. Den problème am na. Problème boobu nag moo tax mënuñ koo dégg. Waaye man mi amul problème, dama koy déglu, dama koy dégg. Bu live bi jeexee, ma demaat toog déglu ko bu baax a baax. Lu tax? Alquran lay wax te man Baye Niass topp ma ko parce que Niass la sant wala dafa rafet. Taaram joxut ma lekk, joxut ma naan, xamalut ma yàlla bi. Lam ma mën a dimbalee mooy jottali ma waxi borom bi. Point. Lii de laa toppee Baye Niass. Moo taxoon mu ne dem leen jàng. Baye, lu tax ñu war a jàngi? Mu ne pour ñu def nit ñi ñuy nit. Xam nga soo defee nit ñi ñuy nit, lu mu lay jural? Yàlla muy yàlla. Doo fi toog naan sëñ Tuubaa bind yàlla ak diwat de dajji saraat tëddee ko. Doo wax loolu. Maodo yor jamono ji, doo ko wax. Jamono kenn attanu ko, mooy yàlla. Soo ko xamee te muy dëgg, doo toog naan ko jaarul ci bàyyi du xam yàlla. Balaa bàyyi xanaa nit ñi xamuñu woon yàlla. Maanaam caaxaan yi ñu nekkee, dara defu ko lu may bañ ñàkk xam-xam képp. Waaw, man nag du ma leen neexal ci wax, man damay ñëw wax lu ma neex, di ngeen ñàkk a d'accord, mais kenn du ko weddi nag. Waaw, kenn du weddi suma wax. Kon Cheikh Mbacke, ñu dalal la. Yi ma fàttali leen numéro bi, ñaari commentaire laajte neen ko. Numéro yi bi ngeen di yónnee seen laajte yi, da ngay def 77, teg ci 654,
80.
Def 80 50.
50.
Loolu mooy 77, nga def 654, def 8056. Cheikh Mbacke, ma dalal la, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Macha Allah, Cheikh Ahmed, wax dëgg yàlla, mooy comme li ma wax démb di ko wax fan yi rek. Macha Allah, li ngay leeral ak yi ngay wax dafa nekk ay wax yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne yàlla def na ko mu doon nit, mooy li nga wax noonu. Ndax dama doon wax ne diine dafa ñëw ngir niteel nit ñi. Nit mënta nekk ci diine ba noppi di nitee di. Mbir mënta ñëw di war a yee ci yow ak nite, war a saxal ci yow ak nite ngir nga mën koo dund, yow nga ne yaa ngi ci mbir moom ba noppi di ñàkk nite. Te maanaam li tax yow nga mën a waxee ni nga mën a waxee mooy dara dalaa tënkul. Mooy dëgg dalay tënk. Damay wax ne nit ki su bañee déglu dëgg, mooy yàlla la bañ a déglu, ndax yàlla ci boppam mooy dëgg moom. Te wax dëgg yàlla, kàddu yi ngay yëkkati, loolu maa ngi koy wax sa ay nit, da ngay yëkkati ay kàddu yu am solo, yu leer, yu sedd xol, yoo xam ne macha Allah jéggi na dayo. Te loo xam ne ku ci bàyyi xel, yow di nga mën a xelaat, di nga mën a gisal sa bopp. Ndax des fois li ngay wax sànq dafa am solo. Xam nga léegi nit mën na ñëw, yow nit ki di wax alquran, ñu ne la déet, bul déglu, bul nangam, nga ne du ma déglu. Nga ne yow doo déglu, sa kàddu gi nga wax su ko déggee dina wax na waaw, man su ma ko bañee déglu te kii di wax alquran, léegi man lan laay bañ a déglu? Nit ki laay bañ a déglu wala alquran laay bañ a déglu? Te yàlla dafa wax benn wax bu am solo loo xam ne mooy wane ne nit borom xel la. Yàlla dafa wax ne Gaa yi nga xam ne suñu déggee wax, Yàlla waxul gaa yi nga xam ne suñu déggee waxkat bi de, déedéet. Suñu déggee wax, wax dafa am, ka koy wax am. Yàlla nag ba muy wax, moom waxul su ngeen déggee kay wax, waaye su ngeen déggee wax, gaa yi nga xam ne suñu déggee wax dañu cay topp lu gën a rafet. Mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di gindi, te ñooñu ñooy borom xel yi. Li wax ne allazina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Te li ngay wax comme thème tay bi, maanaam day thème boo xam ne mooy li may wax rek sànq sànq bi ngay wax, dafa am benn wax bu am solo boo xam ne man mii dama koy wax, damay wax ne li gën a dangereux mooy teg nit injustice te di ko maa di làqu ci ginnaaw diine ngir teg nit injustice. Te jamono bu dee danga ko ciy gis ba ci mbiru jigéen ñi, maanaam des fois nit dina la woo, man mii loolu ma sama dal, nit mën na mës a fi envoyé message, ñu transféré ma message, ma déglu ko mu wax problème am. Yàlla xam na ne problème bi képp ba ma ko dégloo sama xol dafa jeex tàkk. Ci jigéen boo xam ne mu ne dafa tàqali, moom da doon ñaan baat boroom këram. Boroom këram ne du ko may baat. Fekk boobu doomam mu ngi soog a juddu, doom ja boobu liir la woon, mu ngi soog a juddu. Boroom këram nanguwu koo may baat ba doom ja dem ba am lu ëpp 16 ans, ñu bàyyi ko ci noonu. Te léegi nit ñi dañ koy xamal ne ko yow amoo droit bi, ku góor ki rek moo am droit bi, ñu tëyee la ci loolu nag. Nag sa dund ci loolu. Yow ku góor ki mu ngi dem di lijjanti boppam, mën na takk yeneen i soxna, waaye yow moom fi nga toog lañ ngay bàyyi. Ba pare ñu jàpp ne loolu diine la. Mu mel ni kon diine moo ñëw di la teg toor boobu, diine moo ñëw di la teg coono boobu, diine moo ñëw di la teg naqar boobu. Te comme li nga doon wax démb, xaw ma bërki démb, day dem ba benn instant kon yow dootoo joxoñ sax diine, waaye Yàlla ca boppam sax ngay joxoñ ca boppam, ndax da nga naan diine ji diine Yàlla. Te fekk na lañ lay wax du diine Yàlla, du wax Yàlla, waaye ay nit ñoo ko wax ngir seeni propre intérêt wala ngir intérêt ay buur ci benn jamono ca bañ koy def. Te lu ëpp ci nit ñi duñu xam loolu. Moo tax sujet yi ngay indi dafa nekk sujet yu am solo yoo xam ne nit ñi suñ ko bàyyee xel, liñ ci mën a jëriñoo kenn xamul nu mu toll. Moo tax wax dëgg Yàlla, macha Allah, maa ngi kontaan bu baax te di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom ngay yëkkati, di rafetlu njëriñ yi nga xam ne yaa ngi koy amal doomu aadama yi. Te it di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii rek doy na sëkk. Fexe ba nit ñi libéré wu, maa xam kan mooy Yàlla seen borom, xam àq ak yelleef yi mu leen jox. Ndax li nga wax sànq, ba nga xam ne nit sax su demoon ba bëgg la teg ab injustice, bëgg a làqu ci diine, da nga koy wax na ko déedéet, demeewul noonu, mbir yi nii la demee. Te nit ñi waxtu wuñ demee ba am liberté boobu ci xam li ñu war a xam ci Yàlla si boppam li mu jàngale, kenn dootu leen tënk ci lu dul dëgg. Te loolu lu ama am solo la, wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ ci ko.
Léegi maa ngi rafetlu loolu. Li ma bëgg a laaj, su ñëwee ci wàllu sëy, problème bu bari la ci jigéen ñi am. Bokk na ci seen problème mbiru ñaan baat. Problème bu sonnal jigéen ñi mu ngi noonu.
Dëgg la.
Mbiru ñaan baat nag dafa yaatu. Di nga ñaan baat góor mu bañ. Amoon nooy def. Góor di nga ko ñaan baat mu bàyyi di la dundal, bàyyi di la tëddoo, ba pare du la may baat, dootoo mën a sëy. Nga dégg ñu ne ku biir du ñaan baat. Waaye mbiru ñaan baat ba tey, suñ téere yi ñun ahlu sunna dañu jàngale ne da ngay simmeeku jëlaat alal jox ko góor pour mu fasal. Diggante bii mbirum ñaan baat nañuy dundee ci société bi, lan moo ci wér ak lan moo ci wér?
Non, maam, yow da ngay feeñal ay affaire yu da ngay wax mbir yu doy waar.
Parce que xoolal Cheikh Ahmed Cissé, nuance boobu nga indi ci nga ñaan baat, sa borom kër na mayu la baat, bàyyi la fa ca kër ga, li ngeen war a seq ngeen koy seq. Ak nga ñaan baat, ñu ne mayuñ la baat, waaye duñ def, waaye duñ la defal dara, waaye tamit duñ la fase, fa lañ lay bàyyi. Te ña koy def, téere ya ñu gëm dañ cay dem, ñu ne la jigéen soo ñaanee baat, su fekkee ne mayuñ la baat, da ngay summeeku. Waaye léegi su fekkoon ne lii wax nañ ko nit ñi mu leer, kon ña ñuy téye ci sëy ba, luñ leen fay téye sa? Waaye nag li nga sañca tey am na solo.
Jërëjëf, joojo moo ko wax, moo tax ma defaruwaat pour war ko sañse bi.
Macha Allah. Nga xam ne léegi, ma Cheikh Ahmed, li ngay wax nii dafa nekk lu am solo lool, nekk lu mat a bàyyi xel, nekk lu mat a xam. Xam nga sëy mooy li may wax rek, dafa bëri njàngale yoo xam ne njàngaleem góor la pour ay góor. Njàngale moo xam ne ay góor a ko tëral ngir intérêt yi ay góor. Jigéen ñi, lépp lu nekkub lor, daanaka ñoom seen kaw lañ koy teg. Te ñoom it duñ ci mën dara lu dul ne dañ leen di wax ne lii la Yàlla wax, wala ñu ñëw ne leen lii la sharia wax. Te dama leen di wax ne sharia du téere, du jëmm, waaye làquwaay la ci nit ñi, ci ñiy wax, ñu wax ustaas wala xeet yi. Te ñu wax la dara dala sharia moo ko wax. Ban sharia la ñuy wax? Sharia bu Yàlla la ñuy wax, wala sharia malik yuuna yi lañ lay wax, comme ngir imam Malik, wala sharia ngir imam Shafii lañ lay wax, wala sharia ab kan lañ lay wax? Mais yooyu tamit nit ñi duñ xam, duñu ràññee, dañuy ñëw rek ne leen sharia nangam la wax, ñu ne ah, kon dëgg la. Te ci loolu la ñuy jaar nag di teg seeni abus, di ëppal ci seeni doxalin, di teg ay nit ay toor, te lépp nit ñooñu dañuy jàpp ne lii kat lii la Yàlla jàngale, te fekk ne du njàngale bi Yàlla. Yenn saa yi nga gis ci yoo xam ne kenn xamul lu maa méttiwaay bi day weesu lu ne ci nañ la koy expliquer. Imaginez comme yow exemple bi nga joxe, jigéen ñaan baat, ku góor ki ne la mayu la baat, séqutoog yow dara, yëkkatiwul dara jox la, ba noppi bàyyi la fa nag. Imagine lu mel noonu. Xam nga loolu dafa mat a xam, maanaam lan moo waral ba maanaam nit ku góor, yow soo amee soxna, waxtu woo bëggee génn ca sëy ba, da ngay ñëw na ndaw si fase naa la. Duñ laaj ndaw si ndax d'accord na wala d'accordut, ndax dañ naan góor gi mooy kilifa gi, moom moo ñaani woon, kon moom mën naa fase. Te fekk na su dee ci sëy la, ci li Yàlla jàngale, sëy ñaara ko seex, ñaar ñooñu ñooy bëgg a nekk nekk. Su kenn ci ñoom buggut a nekk, sëy boobu mënul nekk. Ndax soo demee ci Alquran, nga dem ci Suratu Nisaa yi, aaya 35, am na aaya bi ñu doon wax démb boobu di wax ar rijaalu xawwaamuuna ala nisaa, mooy aaya 34 bi, surat 4 verset 34. Surat 4 verset 35, Yàlla day wax ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynihima. Nga xam ne léegi su fekkee ne dañoo ragal ak tàqalikoo ci diggante ñaari way deññant, maa ci diggante ñaari way dencante yi, ñu ne nañu yebal ab médiateur ci wàllu ku góor ki, yebal ab médiateur ci wàllu ku jigéen ki. Su fekkee ne bëgg nañoo defaru, Yàlla dëppoo naak ñoom ci loola. Suñ bëggee defaru, kon ñoom ñaar dañuy bëgg a defaru, Yàlla dëppoo ca ak ñoom. Suñ bëggut a defaru, lan mooy ñëw? Ak tàqalikoo. Su tàqalikoo ñëwee it, Yàlla da caa waxaat ba tey ci Suratu Nisaa yi ne wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi.
Ñoom ñaar ñooñu suñu tàqalikoo, Yàlla moom dana woomalal kenn ku ci ne ci ñoom ñaar ñooñu. Kon conflit yooyu ñuy créer, muy jur ay problème, ñuy teg ay toor jigéen ñi, loolu dadul njàngaleem Yàlla, loolu yëfu nit ñi la. Ndax góor ni mu amee ay àq ak yelleef, noonu la jigéen amee ay àq ak yelleef, donte nag góor ñi am nañ benn daraja ca ñoom. Comme ni ko Yàlla waxee ci maanaam surat 2 aaya 228, muy suratu Baqara aaya 228, ca mujjug aaya ba mu ne: "Wa lahunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf", mu teg ci na: "Walirrijaali alayhinna daraja." Maanaam jigéen ñi, kem ni ñu amee ay yelleef, mooy ay devoir, kem noonu la ñu amee ay àq. Xam nga fii soo xoolee suñ société ni muy demee, danaan lii jigéen la war, lii jigéen la war, lii jigéen la war. Waaye léegi jigéen ana droit am moom? Li ko war rek lañ koy fàttali.
Te muy dëgg.
Waaye duñ ko wax mukk ay droit am.
Te muy dëgg.
Parce que dañuy doxee noo xam ne dafa mel ni moom amul ay droit. Luñ ko teg da ko war a tegoo. Lu xew ñu ne ko muñal. Suñ société foofu la lay yóbbu. Luñ wax ñu ne la muñal. Xam nga luy jeex lañ lay wax muñal.
Waaw.
Waaye lu amul àpp noo koy muñee? Loolu koy xanaa mooy deewal.
Waaw, mu deyal la ñuy jaawaleeg muñal.
Ok, noonu lay demee. Xam nga ñoom deewal lañ lay wax, loolu bokkut ak muñal. Waaye da ngay gis ne ñoom góor ñi, ñoom seeni droit la ñuy imposer, seeni devoir des fois seen yoon du ci nekk. Maa xoolal
rek. Dégg sax ñuy wax góor muñal.
Ok, te xoolal Cheikh Ahmed, bàyyi xel détail bi. Góor ñi jamono bu ne seeni droit la ñuy wute imposer.
Dëgg la.
Seeni devoir duñ ko fàttali. Jigéen nag devoir am lañ koy imposer, waaye droit am kenn du ko fàttali.
Dëgg la.
Yaa ngi gis?
Bu baax.
Ni ñuy wëlbatee mbir yi, góor gi moom droit am lay wane, lii dama ci am droit, waaye léegi devoir yi nag. Jigéen ñi ñëw ne la yow lii sa devoir la, léegi droit am yi nag.
Dëgg la de.
Te day mel ni lii Yàlla joxu ko jigéen. Te Yàlla dafa wax ne jigéen ñi ni ñu amee ay warugar, noonu la ñu amee ay àq. Donte nag góor gi am na ab daraja maa ci seen kaw ñoom. Comme noonu ma la waxee ci wàllu ñaan baat, ni góor amee droit ci tas, noonu la jigéen amee droit ci tas. Léegi nag même summeeku boobu ñuy wax sax, dama la ci wax benn affaire boo xam ne ñoom nañ koy waxee na mu demee sax du benn.
May ma foofu balaa ngay ñëw. Léegi yaa ngi doon wax nga ne lu jëm ci wàllu summeeku ñor na jigéen ñi lool.
Xam nga summeeku, maanaam soo demee ci yenn barab yi, comme lu mel ni suñ mbokk saalum saalum yi des fois, maanaam niñ koy waxee day mel ni dafa war. Te Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga summeeku Yàlla da koo jàngale ci Alquran, waaye dafa am lum ca wax balaa muy wax summeeku. Summeeku nekkul li jiitu. Kenn ku ci ne mën na dem ci surat 2 verset 229. Surat 2 verset 229.
Mooy suura 2 verset 259.
Waaw kay, no, 229.
29, 229.
Yàlla day wax ne: "At-talaaxu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin." Mu doog a ñëw nag ci loolu ñuy wax ñoom. Est-ce que xam nga ne Yàlla dafa am lu mu wax góor ñi ne leen: "Wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an." Yàlla mu ne daganul ci góor ñi ñuy jël lenn ca la ñu joxoon jigéen ñi. Looloo njëkk, loolu la Yàlla njëkk a wax.
Dégguma de, nga ne Yàlla mu ne? Non, man da, non, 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 non. Cheikh Mbacke nag, xam nga yow sax Yàlla ci boppam moo dégg. Non, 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 duma la may. Xoolal, Yow sa gàmm ci boppam moo neexut a wër. Maa ngi doon jéem a sérieux mais mënuma ko. Fii li ñu xam mooy soo fasee jigéen mu génn kër gi, nga laaj ko xaalis mu jox la.
De demeewul noonu de.
Suñ papa yi de, suñ papa yi ak suñ maam yi.
Waaw.
Ak Ibnu Rusdi lii leen wax, borom xam-xam yi lii leen wax. Yow moom sa problème mooy dañuy ànd nii ba mu yàgg nga jàdd yoon, man du ma mun a xam nu may àndateeg yow.
Léegi xam nga nooy def? Xam nga nooy def?
Waaw.
Yaa ngi ak sa téléphone.
Man ma lay topp ba mu sës, mu ngi nii kay.
Surat 2.
Waaw.
Verse 229.
Atalaaqu marataani.
Waaw.
Fa imsaaku bi maarufin. Tasrihu bi ihsaanin. Yi ñuy takk sëy sa den koy jàng muy ñaan gu ne wala du ñaan?
Non gars yi, non gars yi, xam nga si.
Ñoom maa ngi jégalu, ma xam-xam bi soriwul.
Sénégal yooyu la ñuy def fi mu toll. Sénégal dañuy xut ba sax nga xam ne discours la, nit ñi naan amin.
Man bu ma toogee ci sëy ni ñu koy jàng, dama naan amin. Pour man ñaan gu neex la su dee si nii moom ah ko du ñaan, Yàlla baax na.
Boobu Yàlla day wax ne fase ñaar la.
Waaw.
Mu ne da ngeen di jàpp ci rafetal wala ngeen tasaaroo. Léegi non, mu ne da ngay jàpp ci njekk wala ngeen tasaaroo ci rafetal.
Da ngeen di jàpp sëy bi ci muy rafet.
Da ngeen koy jàpp ci njekk.
Ci njekk.
Waaw, wala ngeen tasaaroo tasaaroo bu rafet.
Wala ngeen tasaaroo tasaaroo bu rafet.
Wala ngeen tasaaroo tasaaroo bu rafet.
Loolu
Xoolal li Yàlla wax. Jàpp ci njekk wala tasaaroo bu rafet.
Loolu nuñ koy déggee? Noo ñu ko mën a expliquer?
Mooy soxna si soo koy jàpp, da nga koy jàpp ci njekk, mooy ca nañu war a jàppee soxna nga jàppee ko noona.
Oh là là, kon yow Yàlla dafa galant.
Waaw, da non, mooy li ñu mooy njekk, mooy bienséance, li tubaab di wax bienséance.
Ah, bien sûr.
Mooy xam nga, maanaam xam nga nit da ngay jàpp wala jàpp.
Dëgg la de.
Waaye cof cof du jàpp.
Ah non.
Da ngay jàpp.
Da ngay jàpp, surtout soxna.
Da ngay jàpp ci njekk.
Ci njekk.
Waxul nga jàppee nu mu la neexee de.
Non, soo jàppee ci njekk, ça veut dire que saaga amul, dóor amul.
Déedéet.
Oh là là, waa aaya bi moom xanaa ustaas yi xamuñ ko yow.
Ma wax la affaire fase moo damay wax ne dama leen wax ne fase.
Non, continuer ci aaya bi, aaya bi baax na, ñëwal ñu ci aaya bi, demal, demal.
Non, yeggali ko, yeggali ko. Li ma lay wax foofu la nekk rek, lii la lu ci topp.
Wala yaxillu lakum an ta'xuzu bima aataytumuhunna shay'an illa an yaxaafan ala yuqiima
hududallahi. Léegi bàyyil ma ñëw nga gis. Xam nga Yàlla da ne.
Waaw.
Bi mu waxee lii ne fase ñaar la.
Waaw.
Nga xam ne ñaari yoon nga mën a fase jigéen jëlaat ko. Xam nga ñaari yoon nga mën a fase jigéen mu jàpp idda ba mu mat nga jëlaat ko, ñaari yoon la mën a nekk.
Bu ñetteelee luy xew?
Su ñetteelee loolu ba'da zawj.
Luy
Maanaam su ñetteelee.
Waaw.
Su jàppee idda ba mu mat dootoo ko mën a takkaat. Lu dul dafa sëy keneen ba tas.
Léegi su fekkee mënuma koo takk, ma ne ko booy kaay ma kii, xam nga, ma jox ko gaas maalang mu takk ko, ma ne ko fasel ma takk, xanaa loolu Yàlla war na ko.
Loolu mooy baara yëgoo, comme théâtre ba fi amoon bu njëkk ba ci waa Saint-Louis. Waaw, loolu la ñuy wax ñoom baara yëgoo.
Baara yëgoo, baara yëgoo war na dagan xanaa.
Non, mais li Yàlla wax sax, problème bi mooy li Yàlla wax sax, maam ñoom ñu yegg sax daa mënta ne.
Mooy lan?
Maanaam jigéen nga ne ko fase naa la, mu jàpp xidda ba xidda ji mat, nga woo ay seede ñu doog a compter benn. Yow da ngaa mës a gis sëy bu tasee noonu fii? Yow dañ naan la fase naa la rek, ne la fase gi tàbbi na, wala ñu ñëw ne la góor su la waxee fase naa la ñetti yoon tàbbi na, demal seen kër, te loolu wéru.
Gis naa ci benn waaju mën a fen.
Ah, loolu la ñuy wax.
Wax loolu ak kanamam gu ndaw googu muy mel ni xooxi sump. Cëm man ko
Non, ko am na ci ku ma ci gis moom, kooku moom da cee boole am fit.
Moom la, mooy borom kanam gu ndaw gi rek, xaw ma sax nu mu tudd.
Da cee boole am fit di wax loo xam ne tegu ko fenn.
Léegi kon Cheikh Mbacke, baal ma tuuti mu leer. Li ñu wax ne mazhab bi wala téere bi mu ne boo waxee sa jabar fase naa la benn yoon dootoo ko takk, loolu Yàlla waxut loolu.
Fenn.
Ok, kon su ma la déggee yow da nga ne da ngay fase jigéen mu toog ci kër gi, doo ko xatal, doo ko bundu xatal.
Te doo ko génnee.
Te doo ko génnee, waaye moom it du génn.
Ah kay, teyit yaa koy yor.
Te yaa koy dundal muy zonse di filaale ci kër gi. Ba gis ñetti règle ba pare. Nit ñi door a ñëw seede. Ma ne leen suma soxna si maa ngi koy fase, mu génn, loolooy benn.
Jeex na, mooy benn.
Cheikh Mbacke, kon man suma fase yu bëri teguma ko fenn.
Ah, looloo fi nekk.
Kon man musuma fase jabar, erreur la woon.
Erreur la. Gars yi nee naa leen bëri nañu takk jabaru jàmbur te xamuñ ko.
Non, man foog ma jëli suma jabar, surtout ki ma ci gënoon a nopp moom day ñëwaat ci kër gi.
Est-ce que yaa ngi gis bu baax?
Dara, xoolal, dama ne nii rek, mu ne nii, ma ne maanaam da man daal te fase bi dëgguwul suma xool sax, man fase wu ma de.
Non, des fois da ngay wax nii sax, des fois sax nga mer wax nii rek ñu ne tàbbi na.
Daa am na fi
Da ngay ñoom da ngay wax rek, ñoom da ngay wax rek ñu ne tàbbi na.
Xoolal, am na fi sëriñ bu mag ci réew mi, taalibe moo am problème ak jabaram, ñuy régler, sëñ bi takk ko dugal ko ci kër gi.
Waaw, loolu.
Waa si am na, duñ wax tur, duñ wax sant mi, waaye am na ci réew mi. Waa léegi kon su fekkee ne kiñ fase mënta gis règle nag?
Moom day toog 3 weer. Kii gis règle moom ñetti règle la. Ki nga xam ne gisatul règle wala ki nga xam ne du ko gis, comme ni tubaab jox aménorrhée, kooku 3 weer lay toog.
Nattale 3 weer, bu paree ñu
Ñu woo seede, ñu ñëw seede. Mooy li Yàlla wax ne soo demee ci surat 65 verset 2, suratu Talaq: fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adlin minkum.
Loolu mooy lan?
Yàlla mu ne li mu waxaat fii ci aaya bu njëkk bi nekk Baqara.
Waaw.
Mu ne àpp ba su matee, mooy xidda ja su matee, na nga jàpp ci njekk wala nga tàqalikoo ci njekk, te ngeen seedeloo ñaar ñu màndu ñu bokk ci yéen.
Ndeysaan, ndeysaan. Cheikh Mbacke, xam nga ne li nga jàngale nii, bu ñëpp doon fase nii, kenn du fase yaay fase doom.
Déedéet.
Ba pare doo tas ak nit ba pare nekk ak moom noonu.
Noonu mënta ne. Kon ci njekk la la Yàlla di wax, njekk wala mu ne ci lu rafet la la Yàlla di wax.
Oh la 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 la. Léegi Cheikh Mbacke, ma laaj ci turi jigéen ñi, boo ñaanee baat mu bañ, sa waajur yi tas sëy bi, am nañ ci droit?
Déedéet. Yàlla day wax ne waajur wi ci boppam, Yàlla da koo wax na ko bu mu forcer doomam ngir mu bañ a delluwaat ak jëkkëram.
ay Kon waajur mënta tas sëy?
Mukk, lu ci yoonam.
Saalum de waajur yaay tas sëy te xam nga ci dara.
Daal yoo xam naa ci dara bu baax.
Waaw, bu ngoro gi neexul moom, ñu nangu seen doom moom, nga toogee ne benn ustaas du la dimbale, nga topp ci ginnaaw sàkket yi di ak ëtt wàllaa bi wër ba bëgg a dee, jooy ba dagg, nga dem wuti sëriñ mu ñaanal la, amoo pexe nga def ko noonu, foo ko romb naa doom xaj doom xaj tey jàmm.
Xam nga li ñuy wax affaire dogloo Saalum, ñoom dañ ko fonk ñoom. Da nga ciy gis koo xam ne dina yor bor cib tas, doomam ay dem ba doon mag fay ko. Wala léegi nga yor bor, góor ñëw ne dalaa bëgg a takk, nga ne ko man kat damaa yor bor fee, lam lay jox ca ngay fay sa jëkkër ju njëkk ja. Soo xoolee nga xam ne soo xamee Saalum la nga xam loolu ko.
De den koy teg nii.
Waaw.
Na la dafa ameel jëkkër ji nangam.
Ok.
Boo fayee ñu may la ko.
Jeex na.
Nga fay jël mbata jaam bu ñuy jaay. Léegi Cheikh Mbacke, li ma doon laajte. Yaa ngi woon ci aaya bu ma neexal.
Aha, bismillah.
Mooy suura 2, non, suura 2 verset 229. Continuer aaya bu dafa mel ni dara.
Waaw kay, muy dogloo bi. Xam nga dogloo.
Nan la jigéen mën a simmeekoo am dogloo?
Waaw kay, Yàlla dane góor ñi ne njëkk a waxal balaa dara di xew. Jigéen soo ko fasee, dafa wax góor ñi ne leen daganul ci yéen ngeen di jëlaat ci li ngeen ko joxoon dara, daganul ngeen cee jëlaat dara.
Jigéen ñi déglu leen de. Cheikh Mbacke, répétel nga ne Yàlla lu mu wax.
Lim njëkk a wax.
Waaw.
Dafa am ñaari disposition. Bu njëkk bi nag mooy góor ñi daganul ci ñoom, wala yaxillu lakum an taaxuzu mimma aataytumuhunna shay'an. 229 la, du 129, 229, aaya 229.
Maa ngi jàkkaarloo moom ni xam nga yow da ñuy jaay muus yenn saa da ngay créer say aaya kenn du ko gis, mais léegi dama lay topp benn par benn.
Non, man du ma def loolu, man kay lu ma la wax soo demee fekk ko fa, incha Allah.
Léegi bii moom maa ngi jàkkaarloo moom.
Dane sa aaya 229.
Waaw.
Du dagan ci yéen ngeen jëlaat dara ci li ngeen leen joxoon. Illa an yaxaafa allaa yuqiima xuduudallahi fa in xiftum Allaa yuqiima xuduudallahi fala junaha alayhima fii maftadat bihi. Foofu la dogloo soog a ñëw. Dana léegi góor ñi, su ngeen fasee ak su fekkee da ngeen a tas ak jigéen, du dagan ci yéen ngeen jëlaat dara ci li ngeen leen joxoon, lu dul ne da ngeen a ñàkk mën a taxaw ci fi leen Yàlla yemloo. Xam nga góor mën naa joxe dara, la mu joxe woon ba mu koy joxe mu nekkoon loo xam dafa seddoon xolam, ndax béggoon na ca soxnaam wala nangam. Soxna si tas, waaye xolam mayu ko mu bàyyee ko ko. Yàlla li ma njëkk a wax mooy daganul nga jëlaat dara ca la nga ko joxoon, lu dul ne nag yéen ñaar da ngeen a ñàkk mën a taxaw ci fi leen Yàlla yemloo, mooy ñàkk jëlaat dara googu. Léegi nag su leeree ne maanaam munoo leen taxaw ci fi leen Yàlla yemloo, Yàlla mu ne du aay ci yéen ñaar loo xam ne da nga cay jotoo, loo xam ne day tax nga moom sa bopp. Fala junaha alayhima fii maftadat bihi. Nga xam ne kon jigéen lii tax mu maa ñuy wax dogloo, ku góor ki Yàlla dalaa wax ne la yow yaa joxe woon, daganul ci yow ngay jëlaat dara ci li nga joxe woon. Su fekkee ne nag maanaam fi la Yàlla yemloo munoo faa yem, kon yéen ñaar du aay ci yéen loo xam ne da cay jotoo, nga xam ne ku jigéen ki da koy joxe, ñu ne diggante bi foofu la yem.
Maanaam su ma bëggee comprendre, parce que man su ma comprendre rek, gars yi comprendre. Léegi dafa xaraam
nga jël.
Ci góor bu jox jigéen ak lu mu mën a doon, tas am mu jël ca lam ko joxoon, loolu dafa xaraam. Ok, waaye lan mooy waral kon jigéen joxe doglo?
Mooy léegi ku góor ki dafa xaraam ci moom, daganul ci moom mu jël la mu joxoon ndaw sax.
Ok, boobu leer na.
Léegi nag su ko leeree na moom la mu joxe noonu, moom xolam mayu ko mu bàyyee ko ko. Yàlla mu ne du aay ci moom, ci ci ku jigéen ka loo xam ne da koy joxe ngir moom boppam.
Maanaam tey mu mayoon la kër, may la oto, may la xaalis bu bari, may la ay or, ngeen tàqale ko, xaraam na góor gi mu ñëw jël si or yi. Waaye nag aayut yow jigéen ji nga yëkkati dara jox ko.
Ku góor ki su waxee ne lii maa la ko mayoon, ba ma la koy may sëye taxoon ma may la ko, comme dangay tas, lii moom duma la ko bàyyi ak lu mën a xew, ñu ne la yow Yàlla dala wax ne daganul ci yow nga jëlaat, nga ne waaw, même Yàlla su ko waxee it lii moom duma ko bàyyee lu mën a xew, ba ma koy may sëye taxaw. Yàlla mu ne su boobaa du aay ci ku jigéen ki loo xam ne da cay jotoo.
Maanaam su boobaa ci alal ji ko góor gi jox, ci lay seet dara jox ko.
Jox ko ngir moom boppam.
Léegi nag loolu dafa am lu ko réglementé ne bu doon ñetti oto la jox ko benn, xam nga oto yi dafa gën a cherante, jox ko bu wala amul lu ko réglementé?
Wala junaha alayhima fi ma aftadat bihi, loo xam ne yéen da ngeen ciy wax ba déggoo rek.
Mais foofu
du aay ci yéen ñaar.
Mais foofu problème day am, xam nga lu tax? Alal nu mu neexee ci xol. Góor yëkkati alal jox la ko, jigéen ñi nag oustaz dañu féroce de. Den lay def loolu loo xam ne dangay dafay mel ni den la liggéey te fekk liggéeyuñ la, loxo yu nooy rek ak jàmm ju bari. Léegi góor mën na bëgg alalam bëgg boo xam ne loo ko jox, loolu négocier mu bañ, loo teg ci table bi dafay bañ, tegal la xarta xarta. Bu dee ñetti oto nga ne ko ñaar lay jël, mu ne du ci dal. Jigéen gi tam bëgg bugguta delloo alal ji. Su ñoom ñaar ñëpp bëggee, kii moo moomoon joxe, xaraam na ci moom mu jël waaye mënta baale. Kii bëggee na bëggee goo xam ne mere na góor gi ba su sañoon la des sax da koy jël, moom lam am bugg cee joxe dara. Léegi su boobaa suñ nekkee situation bi, lan moo koy régler ba tey?
Maanaam ndaw si kii moo joxe woon alalam ne moom mënta baale. Yow dañ laa joxoon nga jël, ka la joxoon moo ne comme léegi bam la koy jox sëya taxoon, te léegi sëyatu leen, lam la joxoon delloo ko. Lam lay laaj soo ko joxut doo mën a moom sa bopp. Léegi su boobaa ñaar mooy taxaw: sa liberté wala alal ji. Soo nanguwute joxe alal ji doo moom sa bopp, soo joxee alal ji moom sa bopp. Noonu la ko Yàlla lijjanti.
Mais Yàlla daf ko gën a lëjal, waaye kay lijjantiwul dara.
Ah déet, lii da ko lijjanti. Parce que léegi yow maanaam xam nga nit sa bopp moo la war a gënal lu mu mën a nekk.
Non, bi moom gisuma ci logique.
Ah, ndax lan?
Yàlla ci boobu moo ko lëjal. Déglul. Man xaaral, man maa joxe 1 milliard. Jox ko suma jabar. Suma jabar bëgg naa ko mbëggeel boo xam ne mu ngi may bàyyi neexuma. Xam nga góor yenn saay mu topp la ci alal wala bañ laa fase, xam nga lu tax? Dafa doyalut, waaye alal ji sa ñoru. Parce que ku mën a génnee milliard mayee ko rek, amoo problème boo ko jotaatu.
Dëgg la.
Léegi nag man damaa gis Birgit mu neex ma, takk ko, yëkkati 1 milliard jox ko. Ñu dem tuuti, mu taalal ma cuuraay, toggal ma, may seddi seddi. Noo baal ma ko, sëy bi dama bëgg mu tas. Léegi xaraam na ci man, Yàlla mu ne xaraam na ci man ma jëlaat suma alal moom Yàlla. Ba pare mu ne su ma bañee, na ndaw si négocier ak man. Négociation lu ma teg ci table, bu ndaw si bañee ma bañ, du am liberté. Logique amu ci.
Ndax la?
Ok, li tax logique amu ci, ndaw si den ko mayoon te bëggut a delloo.
Mais léegi dafa am benn affaire bu am.
Léegi nag delloo bi su ko defut du am liberté, kon kay mayuñ ko, den koo tënk.
Maanaam dañ koy natt ndax ku jigéen ki sëy bee ko ñor wala alal jee ko ñor.
Léegi alal ji moo ko ñor, léegi nu muy def?
Su ko alal ji ñoree tam mu kii moom alalam la ko joxoon, mu laaj ko alal nag ko jox. Su ko joxul du moom boppam moom.
Léegi man am na jigéen ñoo xam ne amuñ lu ñuy perte, den la koy bañ a jox, jël alal ji dem toppatoo seen business, dox seen àdduna. Du ñoom seen liberté soxlaatuñ, parce que su ñu ko bëggee dañuy dem ñu okkal leen, ñu ñëwaat toog di la xool, duñ bouger.
Su boobaa it nga non, mais xam nga nag dafa am benn affaire bu am, maanaam Yàlla suy jàngale ki gëm lay waxal. Parce que même soo demee ci aaya 229 bi ci suuf si, lan la wax? Dana tilka xuduudullahi fala taataduha. Lii mooy
Bi fi dof yi kenn du ko def, waaye noo may waxee dóor neen Manchester, taluma sa Manchester, lii mooy lan? Yow moom dama lay bloqué. Ah, ñëwal, yàq na suma life.
Xam Yàlla day wax ne lii mooy limite yi Yàlla tëral, kon bu leen ko jéggi. Xam nga loolu su ko Yàlla di wax, ki gëm lay waxal. Maanaam yow mi gëm, yow la Yàlla di waxal lii. Moo xam yow mi gëm tey góor ak yow mi gëm tey jigéen, yéen la Yàlla di waxal ci lii.
Waxoo dëgg, El Malick 0-0. Continue oustaz, kii dafa bëri problème waaye. Fekk ma ma toog, xam na ne Manchester lay supporté, yëguma ko, maa ngi ci jigéen ñi, mu naan ma 0-0 ay 2-0. Xam nga kii tooñkat la, naa la bloqué, maa ngi jéggalu.
Te xam nga affaire foofu la nekk. Yow ku góor ki dangaa gëm Yàlla. Del bàyyi xel Yàlla suy wax ci Alxuraan ci domaine yi, ñi gëm lay waxal. Xam nga nag bokkut ak ngëm-ngëm goo xam ne dañ koy def aada, waaye day nekk ngëm-ngëm goo xam ne mbiru pas-pas la, mooy mbiru conviction la, nekkul rek mbiru tradition comme ni nga xam ne noonu lañ koy dundee ci lu bari. Xam nga Yàlla li mu jàngale mooy yow ku góor kii dangaa nekk ak sa soxna, xëy na comme ni nga ko waxee, bégg nga ci moom wala bëgg nga ko, nga yëkkati alal jox ko. Am na ci koo xam ne su la joxoon ay milliards it, su Yàlla waxee ne daganul ci yéen ngeen di jëlaat ci li ngeen leen joxoon dara, moom la ca topp sax du ca yegg, moom day bàyyi, ndax xam na ne alal ji moom moo ko amoon, joxe ko te mën na koo amaat, du problème am.